Mbokk yi, jërë ngeen jëf seen ànd ak Télé Futurs Médias. Ñu am mbégte ànd ak yéen xibaaru marax yi, tàmbalee ko ca Tëngéej ak nappkat buy wuyoo Gora Ngom. Moom moo réer ci géej gi. Gaalam la bato bu mag mbëkk daw, ba tax jamono ji gaal bato bu mag boobu ñi ngi koy wër ngir teg loxo capitaine bi. Jamono ji it ba léegi gisaguñu Gora Ngom moomu. Mamadou Diop Thioune moom moo yor kuréel bi jaboote ñiy yëngu ci wàllu pêche ak aquaculture. Àdduna ci micro Abdou Diouf Diagne, ñu teewlu ay kàddoom.
Waaw, dafa amaat xew-xew yi yokk nga xam ne bateau yi duggaat nañ ci la ñu mënoon ñëw dëpp gaal, dal ci kaw gaal, dajji gaal, gaal gay diig suux, nga wan ko gannaaw dem sa yoon, te kenn du wax lu ko suux, lu leen suqali wala loo xam ne jëlee na leen ci jafe-jafe boobu. Mu mel ni que duñ leen wallu. Ñàkk wallu boobu nag am na lu ko jiitu, mooy que li nga xam ne mooy surveillance bi nga xam ne tiim na leen te ca bureau ba mu toog mën na xam bateau bi def loolu ci waxtu mu ko defee ak na mu ko defee, parce que am na appareil yoo xam ne bu ñu ko tàllalee jëm ci navire bi, fu mu mën toll ci géej gi dañu xam ban navire la, ci waxtu woo ban gaal a jaar foofu. Ñu gis ne aussi bu ñu dee ba bateau yi fekk gaal yi di leen mbëkk, ngoon am na loo xam ne respecté wuñu ko, mooy suñu zone de pêche yi. Mu mel ni ngoon pirate yi ak defe ni ñaaw yi jogaat nag mosut a deñ. Ñu wax ne ngoon suñuy service yooyu nga xam ne dañ leen bàyyi ñu xool bët ci loolu, nañ daal di dugg leeral ñu mbir mi, parce que depuis 48 heures ñu ngi xool suñu doom ji dem tudd Gora Ngom, gaal ko mbëkk, bato dem, ña mu àndaloon sowe nañu waaye mu seewul. Mais ñoom nag appareil yi ñu di GPS, bu fekkee dañ ciy localisé, am na lu gën loolu, mooy radar bi nga xam ne yor nañ ko ci surveillance des pêches, ñu seetal ñu gaal googu, jàpp ko, dem yeew ko ca port ba pour nga xam loolu defee nu ñaaw boobu, nu mu ko mënee ak fu mu ko defee. Sanction ak application des politiques de surveillance de la pêche. Surveillance de la pêche nag DSP la, mooy direction de la surveillance des pêches. Sécurité en mer nag c'est l'ANAM.
Doomu Guinée bii di wuyoo Jibril Silla, bu moywul danañ ko delloo dëkkam gannaaw bi ko tribunal bu Ndakaaru daane, waaye it teg ko alamaan 10,000 yoo xam ni daf ko war a fay. Séjour irrégulier lañ ko toppee, waaye avocat wam di sàkku ñu jéggal ko, def ci yërmande, ndax buñ ko delloo Guinée lu ne mën na ko faa dal. Maître Amadou Ali Kane moo ko doon layal ci talaata ji ci kanamu tribunal bu Dakar. Laaj ak tontu dox diggante avocat bi ak Fat Bintou Konté. Alioune Diagne ci caméra bi.
Waaw, Djibril Adji Sylla moom blogueur la, nekk koo xamante ne dafay ŋàññi nguur gi nekk Guinée, régime militaire bi, ndax violation droit de l'homme, violation démocratie yi fa nekk. Jàppoon nañ ko sax, tëj ko kaso. Ba mu génnee, mu daw ñëw Sénégal ak famille am, laqatu fi. Léegi nag mu am benn homme d'affaires boo xam ne dafa bari doole foofu, bari alal, bu ñu wax KPC, Kerfala Personne Camara. Alors kooku nag daal di def plainte contre moom pour diffamation, ni day yàq deram. Ñu wóolu woon ko ay fan balaa Korité ci police cybercriminalité, déglu ko foofu ci loolu. Waaye yemuñu ci déglu ko rek ci loolu, mais dañu ubbi encore beneen l'enquête ci ni mu duggee Sénégal ak ni mu fi toogee. Alors ñu jàpp ni dafa nekk ci Sénégal ci anam boo xamante ne dëppawul ak yoon, maanaam séjour irrégulier. Loo xam ne dañ la ci topp fii, procureur jàpp ni amul. Est-ce que mën nañ la jébbal keneen beneen nguur ci loolu? Man jàpp na loolu lu mën a am la, mënul nekk. Ñaareel bi, moom dafa daw laxatu fii. Ku daw laxatu parce que da nga ragal ni boo fa toogee ñu rey la mbaa ñu torturer la, kooku nag kenn du ko delloo ci réew bi mu daw. Kooku convention internationale dañ ko taw.
Am na droit protection.
Am na droit protection.
Lu jege ci li mu doon àddu di tolluwaay ak àq ak yelleefu doomu aadama fii ci Sénégal, Amnesty International dëxëñ nañ ci seen xët woo xam ni at mu ne dañ koy siiwal, bàyyiwuñu góor, jigéen, waaye it ndaw yi, tout tànk yi bokk na ci ñi ñu xaatim ci rapport boobu. Dissa Préra, Amadou Ba ci tënk.
Diggante 2021 jàpp 2024, àq ak yelleefi doomu adama yi ci réew mi faf dafa sax dellu ginnaaw bu baax. Loolu moo feeñ ci rapport annuel bu Amnesty International.
Ci biir jafe-jafe yooyu nag,
Bokk na ci wàllum maanaam li tubaab yi di wax liberté d'expression et de réunion, maanaam dox ñaxtu. Waaye droit boobu, pendant très longtemps, en tout cas jusque vers au mois de février 2024, daanaka droit boobu dañ ko xaañoon Sénégal yi. Ci biir réew mi tamit, ci wàllum liberté d'expression, mun a wax sa xalaat, wax, n'est-ce pas, leen naqari, état Sénégal demoon na ba évidemment retirer licence télévision bu mel ni Walfadjri.
Rapport bi addu tamit ci bavure policière yi. Seydi Gassama jàpp ne jaay doole gi dafa ëpp te ñi si loru ñëpp amul benn enquête bu ñu ubbi pour indi si ay leeral.
Mbirum doole tamit mi nga xam ne moom la police ak gendarmerie di jëfandiku ci wàllum maintien de l'ordre, ñaaw nañu ko bu baax a baax, parce que métier police ak métier gendarmerie ak police ay métier lañu. Waaye malheureusement li ñu ci biir réew mi mooy surtout au mois de juin 2023, gis nañu ay takk der yoo xam ne ànd ak ay nervi, yore ay fetal, di tirer, di rey ay nit. Te lu mot 60 doomu Sénégal, ëpp na ko sax, ñàkk nañu seen bakkan diggante mars 2021 ak évidemment février 2024 ci dox ñaxtu rek, n'est-ce pas, ci wàllum politique wala boog ci comme lu xewoon Wakaam, n'est-ce pas, ak askanu Ngor.
Weesoo constat yi, rapport bi gis ne 100 000 goney taalibe ñoo ngi wéy di taxawaalu ci mbedd mi. Autorité parentale, droit de l'enfant ak relèvement âge mariage bi bokk na tamit ci jafe-jafe yi.
Ñu àddu jëmale ci dund ni askan week nees def ba wàññi njëkk yi. Waxtaan dox diggante ñi nga xam ne ñoo ko séq, rawatina ci wàllu xalaat ak i pexe. Aminata Mbaare Sow ak Alioune Diagne xëy nañ dem seeti commerçant yi ak wëy jëfandiku yi, ñu teewlu. Dikkaat bu yembe. Aminata Mbaare Sow ak Alioune Diagne ñooñu demoon seeti ñi nga xam ni ñoom ñooy way jëfandiku yi, waaye it commerçant yi, ñu teewlu.
Ñu jàpp ne ngir mu am, ñu bëri ñu ngi xaar njiitu réew bu bees bi daal di wàññi prix yenn produit yi nga xam ni dañ koy jëfandikoo bés bu ne. Loolee nag ñu jàpp ne ngir mu am faaw ñu waxtaan.
Contrôleurs yi bari wuñu woon, ay 300 et quelques lañ. Ñun waxoon nañ ak état ba état recruté woon na 1000 volontaires. Nañ jël volontaires yooyu nga xam ne volontaire de la consommation lañ, ñu appuyer contrôleurs yi pour mu gën a yaatu. Beneen bi.
Momar Ndao jàpp ne loole bu amee tamit faaw ñu xool bu baax a baax mesure yi saytu prix yooyu le ci marché bi le.
Mun nañ jël képp koo xam ne way dakk nga yi nga xam ne dañoo assermenté, mu may ay police, ay gendarmerie et cetera. Ñoom itam ñu jox leen arrêté yi pour que bu leen nit saisir, ñoom itam ñu mun a intervenir. Donc yaatal boobu ñu war a yaatal yi tamit mooy yaatal produit yi nga xam ne leen mooy li ñuy wax produit de première nécessité, produit yi nga xam ne boo xëyee mënoo ñàkk xëy suba ba ngoon te jëndoo ko, mu mel ni lu mel ni yàpp wala jën wala lu mel ni pâte wala lu mel ni tamaate wala saabu wala même thon sax, parce que léegi ñu bari dañuy jënd pain thon di ko dundee. Kon nekk na loo xamante ne bi lu am solo la luñ war a def. État bi dem jusqu'au bout, génne moyens humains yi, maanaam nit ñi, pour que ñu mun a dem sur le terrain appliquer li nga xam ne mooy réglementation. Suñ ko defee rek, incha Allah, njëg yi wàcc bi dinañ ko yëg.
Ñi nga xam ni ay détaillants la ñu doon ñu am importance ci wàllu woowee tamit jàpp ne secteur bi ñu nekk dañ ko war a gën a organiser.
Recevoir na fan yi, nu mu tuddee sax, mooy syndicat yi wala ñu ne ko patronat beeg yooyu, waaye ñu ngi koy xamal ne ko gën naa yaatu loolu. Ñun ñoo ngi koy woo pour mun a toog ak moom, comme ni ko premier ministre Ousmane Sonko waxoon ne dinañu def benn ndaje boo xam ne dinañ waxtaan. Ñun nag woowaguñ ñu, waaye ñu ngi yaakaar ci ñoom mu woote, parce que am nañu suñu xalaat ci mbir mi, surtout nan nañuy def ba njëg li wàññeeku. Mooy dañoo gis ne organisation ci commerce bi moom moo amul, xamuñu kan mooy kan ak kan mooy def lan. Loolu nag li muy dugg mooy pëccëxoo, ku nekk rek muy xool nan la ciy génne, te loolu du tax ñu mën a am ay prix stable. Ginnaaw nag de gis nañ ne xam na ne inflation am na, waaye même bu inflation amul sax, organisation commerce Sénégal ci jëm boppam moom moo désordonné.
Nguur gi fi jóge jotoon na jël ay mesures yu jëm ci wàllu woowee. Ci noonee sax ñu jëloon ay volontaires ngir ñu contrôler prix yi ci marché bi le. Tey jile ñu jàpp ne loolee dafa jot, waaye tamit ñu yokk contrôle yi ci marché bi, su ko defee prix yu bees yi ñu mën ko appliquer nuñ ko bëggee.
Ba léegi ci njëkk yooyu la ñuy des, Aminata Mbaare Sow ak secteur privé bi daje ak nguur gi ca palais de la République ci njiitalu président de la République Bassirou Diomaye Faye. Ba tax secteur privé féminin it, maanaam jigéen ñi yëngu ci wàllu secteur privé boobu, am nañ ci gis-gis naka la ñu war a doxalee ngir dund gi gën a yéwén, gën a yomb ci askan wi, wàññi taxe douane yi.
Ñu teewlu ci Cheikh Diop ak Alioune Diagne.
Secteur privé bi ci wàllu jigéen ñi nag, niki démb woolu wu ñu leen woon ci audience bi nga xam ne njiit bu réew bu Sénégal daal dina koy nangul góor yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci même secteur bi. Donte gisee wuñu neneen, waaye soxna yi lee li ñuy sàkku moom moo di ñu daal di tëggaat secteur privé sénégalais bi.
Dafa woo secteur privé, woowul jigéen ñi. Du ci moom, dafa fekk liste boo xam ne ñooñu lañ daan woo. Donc comme ñooñu lañ daan woo, ñoom bu ñëwee liste boobu rek lañ jël di woote. Te ba ñuy woo nguur gi fi jógee ba mu daan woote, daawuñu ci boole ñun jigéen ñi. Ñii ñuy woo tey muy UNACOIS, GES, CNP, CNES, ñooñu ñu ngi fi depuis 30 ans. Seeni doom màgg nañu, seeni jarbaat a ngi fi, seeni sët sax ñu ngi fi. Ñooñu ñoo nekk dans le commerce international, ñoo nekk tamit dans la production. Ñooñu la ñu organiser, ñu def le patronat des jeunes entrepreneurs. Bu ko defee ñun mag ñi ñu nekk ay président d'honneur. C'est possible.
Wàññi li nga xam ne nag moom moo di dund gi fii ci réew bu Sénégal, def kéem kàttan itam ba ndaw ñi am ak xëy, bokk na ci loo xamante ni daal dañ koy waxtaanee ci boobu leen ndaje. Yenn ci ay saafara itam mënees naa am ngir rek ñu jëmmal yooyu la dogal.
Fu mu ànd ak politique boo xam ne bu am solo la, politique boo xam ne suñ ko tegee, ñëpp ku nekk sa responsable bi boo si am da nga koy jël ba mu mat sëkk, muy béykat bi, muy gouvernement bi, muy banque yi, muy ku nekk nga am sa loo xam ne yow lañ ko sas, ñu bañ ko yenn yëpp béykat bi.
Taxe dafa metti parce que nee nañ taxe day rey entreprise, parce que nga dem importer ñëw ñu teg la ay taxe douane yoo xam ni dafa cher, doo mën a jaaye prix bu ndaw. Te état day réguler prix yi aussi, parce que état dafa war a wax ne kii importé yaa ngay jëndee nangam, ndax am nga say kayit. Bu ñëwee ñu calculer la ngay fay ci taxe yi, douane yi, ab ba pare yow sa bénéfice ñaata la. Mais bu fekkee ni yow da ngaa jënde 100 francs bëgg a jaayee 200 francs tamit, loolu dafay bari. Donc état mooy réguler prix yi ci niveau boobu.
Wàññi li nga xam ne nag moom moo di dund gi, soxna yi lee jàpp ne faaw rek ñu amal li nga xam ne moom moo di autosuffisance alimentaire.
Ñun balaa dara sax, ñun béykat yi dañ jëloon suñu engagement, ñun mun nañu dundal Sénégal. Boobu sax 2017 ñëwul, ñu ne ñun béykat bëgg nañ dundal Sénégal, dundal suñu bopp, dundal ba yeneen réew sax.
Intensifier ko nag, def ko à grande échelle, mécaniser ko, parce que il faut que ñiy bay, il faut nga jox leen ay njumtuwaay yu ñu bayee, ay tracteurs yu bare.
Secteur privé sénégalais bi nag ci la jamono fas yéene gunge ak jiit bu réew bu Sénégal ngir rek lépp loo xamante ni itam fas yéene ko amal ak askan wi mu daal di antu ngir rek bépp jafe-jafe daal di fiy jógee.
Agent de sécurité TSA yu aéroport Blaise Diagne ca suba xëy nañu inspection du travail ca Thiès ngir déposer fa préavis de grève. La ñuy ñaxtu bokk na ci ñu yokk seeni salaire, waaye it seen wàllu wér-gu yaram ñu gën ko mën a wottu ak prime de motivation et de risque. Yaay Khady Diop moo àddu gannaaw ba ñu yóbboo seen préavis de grève, ñu teewlu.
Ñaxtu bi li ko waral mooy suñuy condition de travail yu metti. Ci kaw loolu ñu bëgg ñu tegal ñu fi benn comité boo xam ne mooy comité d'hygiène et sécurité bi nga xamante ne ni dina saytu agent yi en cas de besoin, parce que fi ñu toll nii agent yi ñëpp ñu ci bëri dañoo feebar, am ay problème hernie discale, am ay problème lombaire. Li ko waral mooy 12 heures de temps yi ñuy liggéey. Te ci kaw loolu comité boobu ñu boole ci médecin de travail boo xam ne moo ñuy saytu. Suñu femme allaitante yi ñu ngi liggéey guddi di def 12 heures de temps, wëcc seeni doom seeni kër, bu ñu wàccee du ñu am lu leen yóbbu ak risque yi mu àndal yépp. Yi di liggéey ci ay anam yu métti, di tamit ñuy liggéey ay 12 heures de temps, mu doon lu métti. Bu ñu ñëwee ci wàllum insécurité bi ñuy dund, ku nekk xam na ne ñi ngi jànkonteel ak ay attentats terroristes. Te fi mu toll nii traitement des vols yi nga xam ne ñi ngi koy def, ñi ngi nooy ci kérosène bi, taw bi fekk ñu fa, naaj bi tàng jër ci suñu kaw. Ñi nga xam ne ñi ngi toog ci X-ray yi tamit, moo tax loolu yëpp ñu bëgg a laaj prime X-ray, parce que ñi ngi liggéey ci ay risques. Ba pare di laaj comité boobu ñu installé ñu ko nu mu gën a gaawee, muy saytu agent yi, parce que loolu noonu daf ñoo soxal, ndaxte lii ñu dala xeex yàgg na boobu ba tey dara changé wu ci. Ñu toog ba benn instant base bi ci boppam fippal seen bopp. Ñun tamit ñun ñu leen gunge, ñu ànd ak ñoom ci xeex bi, parce que ñoom lañ fi nekkal. Léegi nag ñi ngi ñaan suñu direction Mu ñëw waxtaan ak gars yi, mën a changer condition de travail yi, parce que li ñuy liggéeyee métti na lool fa dëgg Yàlla.
Juboo, quartier boo xam ni ma nga ca commune Kër Massar Nord, ñi ngi woote wallu ndax dañoo tumuranke lépp nag, dañoo tumuranke foofu. Bu ñu doon tënk woote wallu gi jaar ci Aminata Ba ak Ousmane Balde reportage.
Ñu ngi fii ci quartier Djibo bu Kër Massar Nord. Bu weesoo enclavement bi, ñàkkub cet bi daal di fës ci bile quartier, nekk sax njaaxare Issa Fall.
Insalubrité bi nga xamante ne moom moo am fii, ndax fu nit riire, fu waaye riire ca kaw, jël say yu bon ak say yu sub yu kii, ñëw déposer ñu ko fi, def ko genre dépotoir. Genre dépôt d'ordure la ñu ko def, te loolu taxu koo jóg, ndax ñun ñu dëkk fii très près, ñun ñooy subir les conséquences.
Ci bile quartier bu Kër Massar Nord, bâtiment yu ñu abandonné, bassin de rétention bi nga xamante ni pareegul ak ñàkkub éclairage public daal di yokku ñàkkub kaaraange gi.
Te bassin bi depuis 2019 bi ñu ko commencé ba léegi, yéen a ko gis, mujj gi refuge la mujj nekk, ndax biir bassin bi yëpp ay kër yoo xamante ni ay maison abandonnée la. Fréquenté boobu ñu koy fréquenté moom moo andi insécurité bi nga xamante ni moo am fii ci quartier bi, ndax fu amul fu ñu def lu mel nii, amul lumière, amul dara.
Bàyyi dëkk ci bile quartier di ñaawlu ñàkkub ay jumtuwaay ci seen gox bi.
Quartier bi mën naa wax ni tey paracétamol sax laa wax, boo fi bëggoon a jënd dina la coûter 300 francs. Quartier bi amul poste de santé, amul dara. Quartier bi mën naa wax ni lenn daal la am, bitik bu ñuy jënd am na fi moom, à part loolu amul dara.
Yile manquement nag ci bile zone, dara waralu ko lu dul découpage administratif bu jaarul yoon.
Te bu dee maire yi nga xam ne ñu ngi fi ñëw, ñu ko ñu féete Kër Massar, muy Kër Massar Nord di ca Moustapha Mbengue, ba heure bi dañuy xëccu naan fii si ñun la bokk, fii si ñun la bokk, mais deful ñu fi dara. Te li ci ëpp nag, état moo ñu ci mën a dimbale.
Ñu gën leen bàyyi xel, waaye itam ñu daal di fay amal ay investissement, nekk li nga xamante ni moom la ñuy dëkkee ci quartier Jubo di xaar ci autorité locale yi ak nguur gi.
Aminata Ba, bu ñu jógee foofu ca Kër Massar, dañuy dem ca Ndar Géej mi ne leen ak liggéeyu Allo Taxi bëri na ay jafe-jafe ci li ñu nangoo ci reportage bi Ousseynou Diop ànd ak Habib Seck def foofu ca Ndar, ñu teewlu.
War gaynde wala Allo Taxi jamono jile bokk na ci li nga xamante ni lu nit ñi di nemmeeku la. Ñu ci bare moo leen di gënal ñu dem ci garage yi di am oto. Serigne Fallou lii bokkoon ci ñi nga xamante ni tey jile dañ leen tegoon loxo ba bàyyi leen. Moom nag gis na ni liggéey bu ni mel, lu tax ñu koy def mooy dañu ñàkk pexe.
Dañuy daan suñu doole, xëy suba dem liggéey, indi suñu njaboot. Kon tey fi tey nii defuñu ci loo xamante ni si lu ñaaw la wala lu bon la, dañuy daan suñu doole. Ñàkk licence moo waral ñuy dawi particulier, mais man boo ma fëggee permis transport laa lay jox.
Moussa Ndiaye moom it di chauffeur bi mu am 9 at ci la war gaynde tàmbali. Moom nag daf ci daal di sóobu ndaxte nee na amul ci lu mu jàpp.
Soit da ngay jógee ci làggalmaan, wala nga jógee ci mécanique, wala nga jógee ci leneen. Te xale yooyu yëpp ñu ngi jàng métier. Te xale yi bu ñu jàngee métier ba pare, étape bi la ñuy dooree dawal clando, wala ñu dawal personnel, wala ñu dem defi leneen.
Ci kàddu Bara Diaw, ñoom kon dañ leen war a gën a mën a jàppale ndaxte def nañ ay jéego, état bi moo ci des ngir nag mën leen régulariser.
Kon ñun gàcce ngalaama ñun. Da nga daan nekk xale, dégg ñu naan la état boo góorgóorloo, boo doxee benn pas mu jàppale la ñaari pas. Ñun nag dox nañu 95 %. Bu fekkente ne état am na lu mu ñu mën accompagner, pare nañu pour mu accompagner ñu.
Saliou Mbaye agent de voyage la, gis na ni nag xale yi nga xamante ni ñu ngi liggéey ci wàllu wu ni mel, état bi moo leen war a gestu, régulariser leen, teg leen itam ci yoon.
Taxi yi arrêté nañ ko, autorités yi nañ leen dimbali te xam ni seen njaboot lañu, ñun njabootoo lan te nit bu nit boo ko mënul a gën, boo ko yilifee, boo ko mënul a gën, da ngay fexe ba tane ko. Tane bi nag mooy nga jël uuf sa njaboot, wutal leen solution, xool naka la ñuy def pour liggéey, parce que ñii seen njaboot lañ, buñ leen sànnee seen njaboot lañu, buñ leen téyee seen njaboot lañu.
Oto yi ñu duppee warum gaynde, ay fan a ngi ni lee ñu daal di taxaw ci diwaan Ndar Géej. Mu mel na way takkader yi dañ leen singali. Ñoom nag la ñuy ñaan mooy ñu gën leen mën a jàppale ndaxte seeni lim ëpp na 300 ci Ndar Géej.
Ki jiite kuréel gi jaboote chauffeur yi foofu sa Ndar àdduna ci mbir mi it, Ibrahima Diakité lay wuyoo. Ci tënk, gis na ni liggéey bu ñu war teg ci yoon la, ndax ni ñu koy defee dafa jalgati yoon jamono ji. Ñu teewlu ay kàddam ba léegi, laaj ak tontu dox digganteem ak Ousseynou Diop ak Habib Seck foofu ca Ndar.
De 20 personnes te loolu yëpp jàpp ñu leen si yoon, ndax oto yi oto transport lañu. Transport bi nag, maa ngi ñaan président naka libéré, naka libéré Allo Taxi. Dañ ko war a libéré partout dans le Sénégal, parce que mënuñu nekk ci kaw tëli bi, loolu liggéey bokk ak alkaati ak gendarme yi mënul ne.
Mais ñi fi taxaw ñëpp ay nitu transport nañu, ñu yor seen permis.
Effectivement, Allo Dakar yi yàgg na, Comme ni ma la ko waxee léegi, bon, yàgg nañ ko jooy toujours ñoom ak affaire bi day gën a yokk rek, parce que gouvernement bi nekkoon fii, kooku moo waroon jël toutes les mesures, mais souvent nous on les a souvent kii avertis, mais nangu ñu déglu. Bon, xaw ma ils avaient des partenaires ci biir wala des choses comme ça, mais ce qui loolu moo ñu kii quoi, parce que man mun ma comprendre nit ki nga xam ne yow amoo droit def transport, yow amoo droit nekk médecin, amoo droit nekk tel tel métier, nga dem di exercer loolu. Mais loolu kooku, mais dans un pays démocratique, un pays bien ordonné comme le Sénégal, loolu kon kenn war ko bàyyi ñu xool ko. Actuellement fu mu nekk nii, kooku dañ ko condamné jusqu'à kii à la dernière énergie.
Ba léegi ci wàllu yoon la ñuy wax sax, waaye bi yoon droit ca Anfia, ca université ba fañ koy jàngale, ak colloque international bi tàmbali tey ca université bu Bambey. Colloque international boo xam ni thème bi summa divisio la ñuy cay waxtaanee. Biñ ko ubbee tey ji, Babacar Diouf fekke na ko, ñu teewlu.
International bi dajale woon ñu seen xam-xam màcc lool ci wàllu droit lañu doon waxtaane lu ñuy woowee summa divisio.
Tey dañ doon wax nu ñu tuddee ci distinction bu mag bi, xaaj bu mag bi am ci wàllu yoon. Ñii dañ naan xaaj bi mi ngi aju ci li nga xam ni mooy lijjanti diggante nit ak nit, ak li nga xam ni mooy lijjanti diggante nit ak nguur. Lépp loo xam ni diggante nit ak nit la, dañ naan droit privé la. Su dee diggante nit ak nguur, ñu ni droit public la. Loolu lañ doon xool tey, wante yemul rek ci loolu. Dafa am itam diggante nit ak nit, moo ëmb ñaar yi, ak diggante nit ak boroomam.
Moom mi nekkoon fi premier recteur bu université Alioune Diop bu Bambey nee na nag posture droit bi de fi mu ne nii.
Nit di ci jàng, di ci tari, bunt la wala ab fenêtre kese la, wante dañuy soxla dugg ci këru yoon. Loolu la ñuy jéem a càmbar ba mokkal ko. Këru yoon nag, lépp ci nekk, lépp ci xaj, et que na xam-xam gën a yaatu, gën a màcc, gën a xóot, si ngay dégg xam lan moo fa am.
Coppite yooyu nag bokk na ci li tax département ingénierie juridique bu université Alioune Diop bu Bambey sumb bi colloque international.
Booloo nan juriste yi, benn lan, benn sanc lan, ça c'est. Et beneen bi, boo gisee ñi nekk ci panel bi, ñi organiser, ñi fesagum, ñu mag ñi lan ak ñu ndaw ñi. Et là day wane ni am na benn dialogue générationnel. Dañu maanaam mën nanoo booloo, boole nan génération bu yàgg ak bu ndaw. Muy jeexatal bi aussi gëstu la, université dana war a gëstu.
Étudiants yi ak ñi nga xam ne ñooy yëngutu ci droit yépp bokkoon ci colloque bi de, seen xel dal na ci waxtaan yi nu mu tëddee.
Loolu doon li gën a fës ci xibaaru marax yi. Di leen gërëm, di leen sant, di gërëm ñëpp ñi ci jàpp ba mu yemb, muy rédaction bi di régie bi. Di leen ñaanal fanaan jàmm. Jërë ngeen jëf.
Le Teranga Beach Club du